وادفع الوباء والبلايا كلها هلا وطيب شربها وأكلها، واجعل حريفنا حريفنا آمنا، وكن به كفيلا دامنا، وجل الخير من الجهاد أسف بها عن الآفات.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru koor wi nu dugg, di ñaan Yàlla li mu ci digle mu yombalal nu ko te nangul nu ko, te li mu ci dige itam mu defal nu ko, te delloosi ko ay yoon yoon yu nuy fekke ci ak wér akuk tal. Di ñaan Yàlla itam nattu bii mu wàcce ci àddina sépp, mu doon am mbas mu jaaxal àddina sépp, nu koy ñaanit mu teggi ko ci lu yomb te gaaw. Noonu ñu koy ñaane, noonu nu koy ñaane mu teggi ko, sabablu la, ndax sabablu ñaan ci la bokk. Manees naa wax ne moo ci jiitu, ndax Yàlla mi yor lépp, ñaan mooy nga wéeru ci moom ne ko yow mi yor lépp kat maa ngi sàkku nga def lii. Waaye daa am lu nu ci war nun itam ci mbir mu xew mun bëgg mu teggiku, bun sàkkoo ci Yàlla mu teggi ko it am na lu nu ca war, muy sabablu yi nga xam ne dañoo feeñ. Bu dee lii kon sabablu gi mooy moytu. Moytu nag mooy ñi seen xam-xam jëm ci wàll wi nañ waxee ñu koy moytoo, ñu di ko moytoo, loolu mooy moytu. Kon mbir mu ne bu dee luñ bëgg a mucc la, dañuy boole di ñaan Yàlla mu teggi ko ak nag di moytu. Ndax kuy ñaan Yàlla te moytuwut, nuruwut lool lool ay teggiin. Ay teggiin mooy Yàlla moo digle moytu, kon nit ki nay moytu ba noppi nag di ñaan, boole koog ñaan, di ñaan Yàlla. Moytu gi nag boole koog ñaan Yàlla gi, mucc dana ci juddoo, waaye itam day doon ak jaamu Yàlla, day doon it liggéeyal sëñ bi. Nan lay doone ak jaamu Yàlla? Ak jaamu Yàlla la ndax Yàlla ko digle, te jaamu Yàlla mooy lépp lu nit ki def rek lu dëppoo ak na ko Yàlla bëgge rek, bu ca yéenee ak jaamu Yàlla mu doon ak jaamu Yàlla. Yàlla digle moytu, moo digle bañ a sabab lu lor. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, loolu wax ci alquranul karim. Waaye itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne moytu lor ci ngëm Yàlla la bokk. Moytu lor, fi muy waxee ne gëm ay xaaj yu bari la, te bokk na ci xaaj yooyee nag nit ki fekk lu mën a lor nit mu fexe ba du lor nit. Dafa wax rek ne fekk ci yoon wu nit ñi di jaar lu leen mën a lor ñu jëlee ko fa rek, loolu ci ngëm Yàlla la bokk, mooy ci topp Yàlla la bokk, ci njaamu Yàlla la bokk. Kon képp luy tax kuy def luy tax mu mucc moom ci boppam ak luy tax ñeneen ñi mucc, kooka la muy def ci jaamu Yàlla la bokk, ci ak ngëm la bokk. Ak liggéeyal sëñ bi la it, nim ko nekkee mooy lan? Mooy sëñ bi liggéeyal ko bokk na ci lépp lool bu fi nekkoon di ko defal boppam ñu di ko ko defal, loolu liggéeyal ko la. Te sëñ bi nag bu fi nekkoon li muy defal boppam génnut li Cheikh Sidiya waxoon. Cheikh Sidiya Baba dane woon sëñ bii daal bu fekkee am na sikk, sikkam mooy jaamu boroomam ak di jariñ bindeef yi suba ak ngoon, kon mooy waxtoom wépp rek.
Wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Kon yitteem mooy jaamu Yàlla ak jariñ bindeef yi. Jariñ bindeef yi nag mooy di leen xëccal lu leen di jariñ ak di leen jañal lu leen di lor. Kon sabablu ba bindeef yi mucc ci liggéeyal sëñ bi la bokk, ndax ci ab liggéeyam la bokk, te liggéeyal ko nag mooy nekk ci ab liggéeyam. Kon képp koo xam ne mi ngi sabablu ngir mucc moom ci boppam, di sabablu itam ngir ñeneen ñi mucc, na xam ne li muy def bu ci yéenee liggéeyal sëñ bi mu doon liggéeyal sëñ bi, li muy def bu ci yéenee jaamu Yàlla mu doon ak jaamu Yàlla. Kon li nga xam ne ñi seen xam-xam jëm ci wàll gii moom la ñu wax ne moom la ñuy moytoo lii xew, kenn ku ne war na caa taxaw def ci li man lépp ngir musal boppam, ngir musal ñeneen ñi itam. Ndax ñaar yooyu la, nit ki jumtukaay yi muy jëfandikoo da cay jublu musal boppam, waaye da cay jublu itam musal ñeneen ñi. Ndax ginnaaw kenn mën nañoo yeex a xam ku ko am ak ku ko amut. Nit ki moom ci boppam mën na koo am te du ko yëg, waaye day def kon luy tax ba bu Yàlla dogaloon mu am ko it du ko wàll ñeneen, kon day def luy tax mu musal ñeneen ñi. Waaye bu fekkee amu ko itam muy def lu tax mu mucc ci ñoom, bu dajeeg ñu ko amit mu mën caa mucc moom. Bu ñëpp defee noonu nag kon ñëpp danañ mën a mucc. Kon ni ko sëñ Muntaxa teel a diglee rek te wane ko ci jëfam itam, muy jëfandikoo ñaari sabab yépp, ñaan ak moytu ak wattandiku. Ñaar yépp mu digle ko, ñaar yépp itam mu wone ko, joxe ci misaal. Ñépp war ko cee roy ngir liggéeyal ko sëñ bi, ngir jaamoo ko Yàlla. Ndax lislaam ci boppam dafa boole àddina ak àllaaxira, luy jariñ nit ki ci àddinaam ak lu koy jariñ ci àllaaxiraam. Sëñ bu mag bii di yeesal lislaam it ab wooteem da cee fésal ñaar yooyu, lépp luy jariñ nit ki ci àddinaam ak lu koy jariñ ci àllaaxiraam, ñaar yépp la ko woo. Kon lépp luy tax nit a mucc bu ko defee mi ngi liggéeyal sëñ bi, lépp luy tax mu musal keneen it bu ko defee mi ngi liggéeyal sëñ bi. Kàddu yooyu daal lanu jàppoon ne buñ ko waxtaan ak bokk yi xëy na dana tax nu gën a farlu, xam ne moytu gi nu war a moytu ci mbir mii yemut rek ci dinu musal, waaye sax day doon ak jaamu Yàlla goo xam ne dañ ci am payug Yàlla, di doon liggéeyal sëñ bi itam boo xam ne manees mën nañ cee am ngërëmam. Noo ngi ñaan Yàlla kon mu jàppale nu ba nu def loolu, ba jële ci njariñ yu teew yooyu, jële ci itam njariñ ya nga xam ne ëllëg lay doon, muy njariñ liy juddoo ci jaamu Yàlla ak njariñ liy juddoo ci liggéeyal sëñ bi. Noo ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullah.